Dafa am lu nu metti loo xam ne moo fi am, te nag du tey la am, c'est pas la première fois. Depuis 2012 mi ngi am. Su fekkee ay xaru tabaski indi nañ ko jóge ci ministère, jóge ci Marème Faye Sall, kenn du gis. Suukaru koor duñu gis, billet Màkka duñu gis. Loolu nag ba tey jii, barki Dembo Ndiaye la fi Irane Thiam, le ministre Zahra Thiam ñëw indi fi ay financement yoo xam ne population Diourbel bépp ko moom. Ndax li tax ma ne population, les femmes de Diourbel ñëpp ko moom. Kiy jaay feeraay sax ci la war a bokk. Parce que le président de la République ci yërmandeem ak Marème Faye Sall ci yërmandeem waxul na ñuy seppi ak a xejj ak a seet, parce que moom doxewulawul noonu. Ñu gis ne biñ fi ñëwee danoo dem yem ci benn camp, ñu jël lu toll ci 40 financement jox ko benn camp. Ñun nag ñuy laaj ndax li président de la République joxe awale ko ci affaire Covid bi, ñu gis fi bëkki Dembo Ndiaye Sénégal gépp jot nañ ceeb, jot diwlin, jot sukka, jot saabu, jot lépp. Ñun mu ne lii nañ ko jël jox ko faamu Diourbel yi, ñu jël ko yemale ko ci benn camp. May laaj ba xam population Diourbel, faamu Diourbel, ndax dañ cee bokk wala déet. Waaye dama def ne Zahra nag daf ñoo yeb yeb weesuwut mu ñëw fekk benn camp ànd ak ministre bi nekk fii de Diourbel, bi nekk ci Diourbel, jox leen ko. Loolu la ñuy laaj lan lan ko teg. Ministre Dame Diop, le ministre Dame Diop, le ministre Dame Diop encore une fois, moom la moo ko orienté ànd ak Zahra, ñu orienté ko yemale ko ci benn camp, muy camp ministre Dame Diop, kër ministre Dame Diop sax laay wax. Kon wax ji dafay leer, defe naa leer na. Ñuy laaj nag su dee le président Macky Sall, ñun dañoo bokk ci parti bi te yemut fii, xam nga c'est pas la première fois, wax naa leen ko, yemut fii, loolu lañ bëgg mu dakk.
Man maay Soxna Faat Sey, nekk responsable PDS, toogal fi jigéeni Njaareem. Tey duñu wax politique, kon boo xeex bi dañ koy continuer ndek comme li Ndeye Diop wax rek. Ñaan nan Yàlla buñ jullee ba pare te lii gisuñu mu saafara, ñu saafaraw, dinañ dem ci mbedd mi nag. Te bu boobaa danañ génne jigéen ñi, danañ génne góor ñi, ndax Njaareem dañoo yàgg ci nax, te nax yooyu dafa war a jeex. Liggéey nañ ci développement bi ba màggat te féetewul fenn. Bu njariñ dikkee daal ñu seet ña leen neex. Pourquoi ñu ministre bi ñëw, Sénégalais yi toogal ko fi, fal ko. Ah, pourquoi moom bi muy ñëw muy laaj ci responsable yi naan indi yow, indil ma ñaar, kee indil ma ñaar? Lu leer laay wax nag, bu ngeen bëggee ma tudd tur, parce que non, damaa waxee noonu rek, ndax it wax bu jotee dañ koy wax, ndax li dul dëgg du dëgg. Noo ngi ci naaj wi di daw guddi di daw bëccëg, ah, ñu jël ko bëgg koo féetewoo di ko politiquer, duñ ko nangu.
Dafa am loo xam ne Njaareem jigéen ñi day jeex, day jeex, dañoo décider lool, parce que président Macky Sall, c'est le président de tous les Sénégalais et de toutes les femmes. Zahra Iyane Thiam, ministre de toutes les femmes la, parce que microfinance la yor. Kon suñu génnee, femmes yépp ko moom. Tey dañoo respecter les barrières compte tenu ci situation Covid bi ñu nekk, moo tax ñu convoquer les responsables. Suñu sœur wax na ko léegi, ñu ñëw. Mais bu doon jigéen ñépp a génn, ñi bokk ci xeex bi, kon tey duñu xaj fii, du fii lañ koy defee. Kon ña nga ca mbedd ma. Donc ndax dañoo am lu ñu metti fii tey, ñépp a ngi fi, actrice de développement yi ñi ngi fi, politique yi ñi ngi fi, opposition bi ñi ngi fi, ñëpp a ngi fi, ndax président Macky Sall ñëpp la fi nekkal. Aide bu mu joxe, ñëpp la ko joxeel. Te jigéenu waa Njaareem nag, nax yi dafa doy, parce que tey bu ñu bañ doon dem élection, mais booy xool jigéen, yéen journalistes yi xam ngeen ci dara, jigéen ñi ñoo doon mouiller le maillot, nekk ci terrain bi di sonn, di rayante tey ba ñu am tey poste ministre yi ñu fi am ak DG yi. Mais c'est pour tout le monde, ñëpp ci participer. Donc président Macky Sall bu joxee fii poste ministre, c'est pour Diourbel. Joxu ko benn camp, joxu ko leen. Lu mu fi maye aussi, c'est pour Diourbel. Lu ñu may jigéen ñi, C'est pour les femmes de Diourbel. Kon du ñu mën a nangu ñun nekkuñu fi. Encore une fois, sànq sama sœur bi wax na ko, ñun xeexuñu kenn, xeexaluñ kenn, xeex bi kenn nekkul ci ginnaaw. Ñun ñooy ay responsable, nekk ay magum jëm, nekk ci dëkk bi nag, Njaareem ñor ñu, ñuy xeex pour jigéenu Njaareem. Mais bu jonk kon du ñëpp a ñëw, te bu ñu paree, bu ñu réglé wul lii, xeex bi du kenn nit de, que ça soit très clair. Bu ñu réglé wul lii, suñu paree, incha Allah, après Tabaski dinañ wàcc ci suuf te dinañ def assemblée générale bu rëy, femme yépp ñëw. Ñuy lancer appel nag, ñuy lancer appel parce que président Macky Sall njaaxaanaay la tëddee. Moom de ci doxalinam wane ne ni ñëpp laa fi nekkal. Bërki démb ci mujj, xaru Tabaski yi mu doon joxe amul coloration politique, c'est pour tout le monde, ku ci nekk. Mais ñun Njaareem, bu ñu ñëwee, xar yi dañ koy dégg, financement yi bu ñu ñëwee, ñu ni fonds perdu dañ koy dégg, wala da nga ca rayante ba bëgg a dee pour am pour lan, ñu ni benn côté, parce que c'est lui le ministre. Encore une fois, ñuy xool qui est le contre, qui est le lii booy kaas. Ñun bi ñuy dem élection législative, bañ ne lii la, bañ tëralee lu ñu neexul ca ña ko njëkkoon a kaas ca laa bokk. Mais ba président décidé ne lii laa décidé, ci yar giñ ñu yar, dañoo d'accord ak moom, wàcc ci terrain bi, muyee la mayo. Yéen journalistes yi, gis ngeen li jigéenu waa Njaareem daj ci élection yi. Waa lan moo tax nag bu ñu indee pour ñëpp jigéenu waa Njaareem, ñu xool jël ay 40 et quelques personnes ci benn entité? Waaye yenn yabaate la nag, nañ leen waxante dëgg.